Amis et fidèles internautes de Boss Media, ñu ngi leen di nuyu. Ku nekk xam ne dañoo ne si approche de la fête, mu nekk 31 décembre, nouvel an. Ku nekk xam ne ren à cause de la pandémie fête amul, Dakar yëngul, dara amul. Dañuy dugg si marché bi xool population bi, surtout ak commerçant nan leen dundee fête. Est-ce que client ñu ngi jënd wala jënd, est-ce que population bi ñu ngi dund fête bi wala. Damay ànd ak sama caméraman daal dugg si biir marché bi ñu xool affaire nan la demee. Salaamaaleykum. Papa, Maa yaa ngi si jàmm?
Maaleykum salaam. Maa ngi sant bu baax. Maa ngi jàmm bu baax a baax.
Papa, nan nga dundee fin d'année bi?
Ah, daana gën a neex de moom, parce que affaire yi coronavirus jee tax ak yooyu. Gis nga njaay bi ni mu mel nii. Dëkk bi moom ñi ngi foraatu nag, parce que kenn ku nekk ak sa wërsëg, mais di góorgóorlu rek, di respecté.
Mi ngi jar wala jarul?
Waaw, ñu ngi doxal ndànk-ndànk moom, ku nekk ak sa wërsëg.
Dana ak fin d'année bi nii ak corona bi, concert amul, dara amul, noo ko dundee?
Daaw moo gën a neex de, daaw moo dàq ren fuuf sax, parce que boo xoolee nii rek da ngay xam ne corona daf ci joué bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lan moo la gën a marqué si année 2020?
Xaalis, xanaa xaalis.
Xaalis moo la gën a marqué?
Waaw, moo ma ci gën a marqué. Xaalis bi daal su ma sañoon mu bari lool, gaa yëpp am xaalis.
2020 bi yëpp dese yeeg lépp am ak corona bi, nga ne yow xaalis rek.
Man li ma non li ma ci gën a métti moom mooy affaire géej gi, moo ma ci gën a métti quoi, parce que gars yi xaalis rek lañ bëgg. Mooy li ma la wax rek, xaalis bi moom la ñuy daw ba gis nga gaa yaa ngi dee ci ndox mi comme ay weñ. Mais nag gëm Yàlla rek, toog fii liggéey tamit.
Lan ngay wax xale yi?
Ñu góorgóorlu, gëm Yàlla, toog fii liggéey. Gis nga man maa ngi nii, maay bëgg liggéey, maay bëgg liggéey.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci, waaw.
Mais quand sañ nga de.
Oui, merci.
Sa noir blanc baax na, macha Allah. Jëlal ma ko, jëlal ma noir blanc bi. Grand, noo def?
Oui, ça va, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen nuyu seen télé bi. Oui, Boss Media quoi, maa ngi leen di siyaar bu baax.
Grand, noo dundee fin d'année bi ren?
Fin d'année bi, waaw, fin d'année yi moom tane na rek, mais am na ay fin d'année yu ko dàq, parce que plus corona bi moo xaw a laal affaire yi, mais ñu ngi sant daal en tout cas. Oui.
Est-ce que instant gis ngeen ay clients ñu ngi jënd seen bagage yi wala?
Client yaa ko gisal sa bopp, gis nga marché bi ni mu wéetee ay temps. Waaw, mais doon na gën a xumb, client yi dañ doon ñëw chaque instant ak chemise blanc yi ñuy jaay nii doon na gën a xumb, ñuy gën a xëy di jaay lu bari, mais instant bi corona bi moo tax. Oui, corona bi moo tax quoi, oui.
Lan moo la gën a marqué si année 2020 bi?
2020 bi moom ça a été, sant Yàlla comme que fekk nañ ko.
Salaamaaleykum. Miss, noo def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi si jàmm? Daa mel yaa ngi préparé fin d'année bi de.
Maa ngi préparé fin bi.
Macha Allah.
Bàyyi tooñ.
Xoolal caméra bi.
Bàyyi tooñ.
Noo dundee fin d'année bi?
Ah, fin d'année bi moom, ah, tane na rek, ndax décembre dàq na ko tamit, tane.
Gis nañ ne ren concert amul, dara amul, génn amul, daanaka daal lépp huis clos la léegi. Noo ko nga dundee yow?
Ah, toog rek def ko niñ ko bëggee rek.
Bu baax.
Waaw, dinaa sañse, waaw.
Lan ngay wax xale yi vu que suba 31, xam nga 31 ni muy demee, yaa ma gën a.
Ah, ñu muñ rek ba beneen nga xamante ne nii daan na neex. Ñu muñ rek, xëy na bii ñëwaat moo dàq bii.
Si noo def?
Maa ngi fi. Ça va, merci beaucoup, merci beaucoup.
Noo dundee fin d'année bi?
Fin d'année bi, ah, kii na de, affaire yi moom tar na trop, parce que comme du feet daal, man ni ma ko gisee, comme du feet, xaalis amul, nit ñi génnuñu fenn, comprendre nga, dëkk bi jaxasoo na, mooy loolu lépp taxaw na daal.
Noo ko na dundee? Da nga nar a génn wala da ko def huis clos?
Waaw, man moom maa ngi sama kër, dew ma fenn, waaw.
Tu es mariée?
Non, je suis célibataire, waaw.
Lan ngay wax jeunes yi, xale yi suba, vu que suba la 31 décembre?
Ñu def comme ñëpp rek, ñu toog seen kër yi, comme nee nañ maladie bi mu ngi fi ba tey, ñu jéem a jël matuwaay yi ci war yëpp rek, toog suñu kër surtout.
Da nga jënd si woon bagage?
Waaw, dama jënd si woon.
Merci beaucoup.